Ngeen jóg di bandi bandilu di mbëll parce que diw moo ne xaw ma ay mbind war nañ ko xoolaat. War nañ xoolaat mbind yi kay, mbind yi daa bëri ay njuumte, dafa bëri lu ci lul dëgg. Seen sëriñ bind ne ruuwu jaami mu ngi ci loxom. Seen sëriñ dafa bind ne ruuwu jaami mu ngi ci loxom, ngeen ne loolu kenn du ko wax, ngeen ne juumul, ngeen ne juumul. Ana ruu yi? Ana ruu yi? Koo xam ne nee na ruuwu jaami mu ngi ci loxom, tubaab bi téye woon ruuwam, tubaab bi kidnappé jëmmam. Ku ruuwu jaami nekk ci loxom, ay jaam téye ko, kidnappé ko, ngeen ne noo kooku juumul quoi, mbind boobu juumul. Bu juumul lan la def? Mooy lu leen Babacar di wax, bu juumul rek ba tax Babacar di leen wax lu leen di wax quoi, doo Ismaila bu juumul rek mooy loolu. Sëriñ bi bind zimaamu war a asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Ruu jaami mu ngi sama loxo, yow mii ruu jaami nekk sa loxo, yow nga téye jaami, jaam yooyu seeni ruu nekk sa loxo, jaam yooyu ñoo la kidnappé woon, dugal la ci ay boto, yóbbu la Gabon, yóbbu la Ndar, yóbbu la, yóbbu la, yóbbu la, dugal la fii, génne la fee. Ah, ngeen ne kooku juumul quoi, kooku waruñu ko critiquer. Bu juumul lan la def? Léegi lu tax lii waxoo leen ci? Ñu dégluwaat ko. Kara nee na Ibra Fall moo ne Serigne Touba moo gën Yàlla. Kan moo yëngatu? Picc yënguwul. Naafiq yi ngeen doon, hypocrite yi ngeen doon.
Ngeen partagé vidéo bi bu baax, ngeen tapoté ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.